Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si doom Parcelle bi muy Dioum 2, le grand champion. Mu nekk xale di def ay preuve am ci làmb. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy combat bi mu jugee ak yeneen combat yi nga xamante ne moo nekk ci kanamam. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Champion, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, maa lay siyaar. Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaa, di sant na waa Parcelle 1 ba 26, surtout koñ bi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, muy Unité 7. Xam nga, waaw, loolu la ñu ubbee, di nuyu suma waa dëkk, waa Kajoor, waaw.
Mais ci loo nekk, bi nga bëree ba tey déggaatu ñu la, gisuñu la.
Waaw, bi ma bëree ba léegi defuma sorti nag. Xam nga rek, parce que dama jàpp ni waneegu ma dara.
Dëgg la.
Moo tax xam nga rek, woowu ma, defuma benn sortie quoi. Ma toog rek jàpp sama ñàmbur, affaire yooyu noonu, waaw.
Ñu gis ak nga jóge ci ki nga xamante ne mooy Boy Jules, mu daan la, nga ñëwaat rectifier li nga xamante ne mooy sa erreur, ñëw bëreeg Mbaska Mbargane numéro 2 daan.
Waaw, man ak Boy Jules bëri nañ, mais Boy Jules mun naa ni moo ma gën a dugalaat ci làmb. Parce que combat boo xamante ne ni yow mosoo foog ni sax li ci xew noonu dina ci xew. Mais nag du ma saltel victoire u jàmbur, daan na ma jël bu set wicc. Xam nga, di ko félicité, di ko wax victoire bi Yàlla na ko jik. Mais man a Mass Mbargane du woon yoonu làmb sax ñuy bëre. Parce que man bëre naa 11 combats. Moom mu def 4 combats, xaw ma 5 combats. Mais ñàkk pexe moo tax ma jël ko, xam nga, ak bëgg a ñëwaat sama place. Mais jël naa combat, mais am na samay nit yoo xam neexu leen woon sax. Waroo bëre kii, waroo, mais xam nga làmb léegi moo tollatul foofu. Da ngay def 15 combats, nga gis benn booy boo xam dafa bëre 6 combats, làmb boole leen. Xam nga rek, loolu la.
Mais sa retard ci làmb lan la?
Waaw, man looloo ma jaaxal, parce que man li ma année balance mooy bari. Waaw, man même bi ma nekkee Parcelle mbooloo sax dama doon def ay année balance. Damay toog ay 3 ans du ma bëre, mais du ci man nag, man bu su ma sañoon damay bëre. Chaque saison mun naa ci bëre 4 combats. Su ma juumulee, à part combat yi, 2017 laa gëjoon bëre. Mu bëre ci 3 combats, Yàlla may ma ci ñetti ndam. Ci même saison noonu. Ci laa daan Filikis, daan ci Metti, daan ci Albarka Kayre. Xam nga, mais depuis lors boobu noonu nag, gars yi kuñ ne Dioum 2, xam nga, du doo nangoo jël. Ba pare ñi nekk ci kaw du la nangoo jël.
Ñu ngi tudd ñëpp ay champion, ay Metti, ay Albarka.
Albarka maa ko ndëkk a daan. Albarka ñoo déclenché noo combat déclenchement. Prince moo ko tëggoon, ñu bëre, ma daan ko. Boobu mi ngi tegle sept victoire, nekk ci top 5 bi, affaire yooyu noonu. Ñu bëre, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Mais sa yéex a bëre tamit, sa staff amuñ ci part de responsabilité.
Waaw, loolu tamit am na ci, mais xam nga rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Am na loo xamante ni boo sañoon, man bu ma sañoon chaque mois ma bëre ci ñaari combat. Mais xam nga rek, problème mu staff da ciy gérer. Xam nga rek, mais tamit dañuy sant Yàlla rek. Parce que tamit tollooguñ fu ñuy ñàkkee. Mais dafa jot rek, comme que bëri naa 11 combats. Làmb war na ma mën a xam. Xam nga, man noonu laa ko gisee quoi, parce que am na booy fi bëri six combats, ñu leen di dégg foo xamante te bu leen sifflé loon contact wala arène mënuñu la daan. Xam nga rek, waaw.
Daanaan nga champion, làmb ma ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Mais tey jii nga jógee ci benn combat bu spécial, nga daan ki nga xamante ne mooy Masque Mbargane numéro 2. Tey boobu combat nan nga ko doon waajee?
Waaw, combat bi ànd ceeg samay coach rek, di leen nuy ñoom Lato, waa écurie Jàmbaar yëpp, di nuy sunu patron Papa Sow, sunu coach Suka Lato, Balla Diouf, Père Yaram, ñoom ñëpp maa leen nuy, sunu président écurie Père Ba ak Mansour doomam. Parce que vraiment bi ma duggee Jàmbaar ba léegi gis nañ sama talent, te boobu ba léegi bàyyi wuñ ma. Su ma ñëwulee entraînement sax dinañ yëg sama téléphone woo ma. Xam nga ne ma foo nekk, lan la, lan moo tax ñëw. Xam nga, kon ku lay def loolu rek bëgg na la jàppale.
Am ci yow yaakaar.
Waaw, xam nga rek, mais ñoom ñi ngi ci V quoi. Ñi ngi V sama carrière bu baax instant bi, waaw.
Nga jël combat boobu noonu, def la woon pression ak ci défaite bi nga jógee?
Non, def ma woon pression. Yàlla xam na ni damay wax rek te Yàlla tax, du ma bëri di tiit.
Rawal.
Wallaahi, pour mooy bëre mbër nii di tiit. Parce que boo mënee bëre, Yàlla may la nga mën bëri, mën xeex, ba pare nga màggee ci keppaaru Moussa Dioum, mu jàngal la bëre, jàngal la xeex. Xam nga rek, Man mun naa ne sama combat yi ma ñàkk yëpp, confiance bu ëpp may daan. Billaahi.
Gis ni da nga ñëw ànd ak dal. Conseil la wala?
Waa, ñëpp même wax bi lañ may wax. Ñëpp dañ ne ma yow bu arbitre sifflé da ngay ñëw bëgg a xam nga andi xadar boo xamante ni te làmb du noonu. Làmb dañ koy séddoo. Xam nga boo teeyee kenn mënu la. Dama bëree consigne rek parce que ñëpp même wax bi lañ may wax. Ba ci ñoom Papa Sow, Lato, ñoom ñëpp même wax bi lañ may wax. Teeyil, boo teeyee kenn mënu la ci làmb. Xam nga rek, mais jour boobu ñu bëree, Yàlla may ñu ndam, ñu teg ko ci yoon nag. Xam nga soxla woon nañ ñaari ndam, mais soxla woon nañ ñaari ndam, xam nga, mais Yàlla moo ko tuddee noonu. Di encourager Papa Sow, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko gudd fan ak wér, waaw.
Yàlla may la ndam ci kaw ki nga xamante ne mooy Masque Mbargane numéro 2. Tey jii fan mooy fan nga jëm ak ñan ñooy ses potentiel adversaire ci làmb?
Waaw, mais nag xam nga rek, ku def 11 combats, pour man war nañ la mën a may chance nga bëre. Comme sunu mag yi fi nekk, ñoom Naaru Sokaas, ñoom Ngeer bu Zap, xam nga rek, parce que tam làmb buñ la mayul chance doo dem ci kaw. Ay ñoom Tidiane Faye, parce que bu demee ba may kéwél chance, ñun war nañu mën a may chance ñu bëre.
Naaru Sokaas am na combat mook Baba Jaxal, mais est-ce que doo laal Ngeer?
Waa, Ngeer bu ñëwee ma jël. Xam nga rek, dëkkuma kenn nag, mais dañuy ñaan chance rek, parce que say moroom duñ la nangoo jël. Xam nga affaire yooyu noonu. Te Ngeer bu Zap war na ma mën a may chance, même bu dul moom sax ak yeneen grand yu fi nekk, parce que tamit ñoom bay nañ seen waar ba pare, te ñun dañoo war a yéeg ci kaw. Xam nga ñu ngi bëgg a yàgg tamit ci yoon bi quoi.
Dëgg la, ku def 11 combat war nga mën a am grand combat.
Waaw. Bëri naa grand combat sax, mais sama carrière benn grand combat laa bëre, bëre huit spécial.
Dëgg la.
Xam nga huit spécial laa bëre. Mais tamit làmb dafa am yoon quoi. Man dama nekk ci écurie rek. Luñ ne ma defal ma def. Tey buñ ne ma woon jëlaatal bu benn booy bëreeg moom, dama koy jël bëreeg moom.
Wane waat sa bopp.
Wane waat sama bopp, parce que boo bëreewul doo mbër quoi.
Dëgg la.
At yi ngay toog bëre woo ko da ngay perte. Ba pare âge yi day dem. Te carrière làmb ku ne xam ne daa gàtt.
Kon ku la seet si woon tey jii proposé la Ngeer bu Zap nga bëreeg moom?
Waaw, dëkkuma ko nag, mais dama koy ñaan chance rek.
Mën nga ci moom dara?
Non, Ngeer ñu ko gën a diis laay kontaagal, kuy kontaag ak gars yi, yow ñëw nga jàmbaar.
Doore de.
Non, garaawul, ñun loolu mun nañ ko àngu. Waaw.
Ñëwe nga sam.
Loolu la ma ñëpp xamee.
Am Njaay doxal Jóob.
Loolu la ma ñëpp, man moom balaa ma lay daan sax dinaa la dóor. Waaw. Sama seetaanal sama combat yëpp.
Non, xeexkat nga.
Waaw, balaa ma lay daan dinaa la dóor.
Mais est-ce que nekkul loolu moo tax nga gëj a bëre? Gars yi.
Waaw, xam nga booy ñoom léegi moom gisoo booy léegi ni ñuy bëree, arbitre day siffler rek ñu daw songu.
Dëgg la.
Parce que loolu yëpp dañoo ragal ay dóor.
Ñemewuñu dóor.
Mais gis nga làmb dóor da cee bokk.
Dëgg la.
Waaw, loolu day neexal làmb. Ñu war a taxaw rayante. Xam nga, mais nag mu ànd ak xel quoi.
Dëgg la.
Dóorante gars yi kii ngeen jàppante bëre.
Xeex bu jaar yoon.
Su boobaa combat bi day gaaw. Seetlu li ma la wax rek, combat yi nga xamante ne ni arbitre day siffler ñu xeex xeex xeex, buñ jàppante waatee sib day am.
Dëgg la.
Mais combat yi ngay gis ñu yooru ñoom ñaar ñëpp jàpp, fa la ñu nekk di buuxante, xam nga génn saako yi nii nii, te ñun ay xale lañ, dañoo war a bëre bëre xale.
Dëgg la.
Xam nga, parce que loolu moo lay jaay, mooy tax nga àgg fenn ci kaw.
Dëgg la.
Mais làmb ji léegi dafa xaw a yàqu tamit quoi. Da ngay gis benn booy boo xamante ne ni dañ koy moytuloo ba mu yéeg.
Utal ko yoon.
Te mu war a bëre ay moroomam. Billaahi war na Yàlla, mais tamit buñ ko tegoon ci yoon rek. Billaahi wallaahi taalaay, léegi ñu xàmmee jàmbaar ñi ak yambar yi.
Dëgg la. Mais tey jii est-ce que yaa ngi sentir sa bopp ci li nga xamante ne mooy làmb kase beeg yooyu?
Non, instant moom wax dëgg Yàlla sentiruguma sama bopp. Man bu ma amoon lu ma gënal tournoi laay bokk. Billaahi, comme kalaaf nii nga gën a mën a wane sa bopp. Wala soo amul tournoi nga mën a bëre sax ci saison bi ay quatre combats wala cinq combats. Man fu mu toll nii xeebu ma dara lu ñëw.
Comme ci côté kase bi laay wax, xaalis beeg yooyu.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Instant bi moom kase bi demeewul noonu. Demeewul noonu parce que boo gëjee bëre nga ñëwaat. Li nga doon fayeeku sax, man sama ñaari combat yu mujj yi yëpp dama wàññi sama Dama wàññi sama kase parce que loolu yëpp dama bëgg a bëre.
kase. Dëgg la.
Wallaahi, mais bi may bëreeg Filikis liñ ma fay sax fay ñu ma ko ci sama combat yi.
Dëgg la. Mais lan la ñu war a yokk ci làmb ak lan la ñu war a wàññi ci làmb?
Làmb moom wax dëgg Yàlla, pour man violence bi mun na ñàkk quoi. Ba pare mbër yi bu ñuy signature ñu xool ni ñuy signature. Am na nooy signature rek yaay woo sa supporters yi ci ay coow. Xam nga.
Waaw.
Da ngay gis mbër buy signature di wax ay wax yoo xamante ne nii, xam nga, yóbbu làmb ji fu mu àggul quoi.
Communication bi du
Parce que fii munoo am bis ba gën a Bis gën fee rëy Modou Lo Balla Gaye. Xam nga wala Balla Gaye Yékini. Te dañ ko bëre ci fair play dem ñibbi. Mbëri ndaw yi la ëppee nag. Seen kàllaama yooyu ñuy waxee, mun nga signature na mu neex, mais nga xam ni ngay waxee quoi. Parce que violence mi ngi jógee ci mbër mi.
Ndax ñu lay seetaan.
Waaw, mais boo ñëwee sa adversaire comme keroog Zarko ak Ada Fass, loolu kenn rafetlu ko. Xam nga mun nañ toog signature neexal ay dama lay duma ak yooyu, mais di wax ay wax yoo xam ba xeex di ci am.
Est-ce que nekkul Ndakaaru la ñuy xëccoo?
Waaw, mais tamit même bu ñuy xëccoo tamit non, Ndakaaru moom Modou Lo ko moom.
Ndakaaru.
Waaw.
Modou Lo ma yaakaar ne parcelle bi.
Moo Modou Lo mooy mbëru town.
Mbëru Ndakaaru yëpp li aaru Ndakaaru la ñuy wax.
Ah, Modou Lo. Modou Lo.
Ah.
Coolee bari nii rek.
Aaru Ndakaaru la ñuy wax di.
Barki Serigne Touba Mbacke mooy mbëru Ndakaaru.
Kon lu ko dalee Medina ak li ko wër yëpp.
Mooy Kooku kenn du moom.
Modou Lo mooy borom.
Kooku kenn kooku Yàllaa ko may.
Lu nga wax rëy na de.
Ah, baax na. Baax na, booy yi nii bëree guñ fi bis bu mag bu tax ñuy wax. Nañ waxante dëgg rek.
Ada Fass Zarko.
Ñoom ñëpp kenn bëreewu fi bis boo xamante ni nii xam nga. Tax na Sénégal ñëpp tëj seen i bikit, tëj seen i magasin, ñëw ne combat bi nañ waxante dëgg rek.
Mais loolu ñëwagul, peut-être mu am.
Waaw, mais tamit ñoom ñoo war a rafetal, mais di ñëw ay signature xam nga di saaga affaire yooyu dafa rafetul.
Parce que ne làmb ji la ñuy jaay.
Non, même bu ñuy jaay làmb ji sax, mais xeex yi mun na ñàkk.
Dëgg la.
Loolu noonu mun na ñàkk quoi. Parce que ñun ñëpp dañu am fu ñu cadré, ñun mbër yëpp. Boo waxee ñu ne mbër yi ay lan lañ.
Ay dof lañ.
Amuñu xel. Kon ñun loolu ñun ñoo ko war a mën a dindi. Dañuy waxante dëgg rek. Modou Lo Balla Gaye signature nañ fi xas-xas loo wax lu ne. Mais déggoo fa coow, déggoo fa dara. Ku nekk après da nga jaar ne la ñibbi. Ñun nag lo esprit boobu noonu lañ war a jéem a andi. Xam nga affaire yooyu mun nga signature na neexal, man damay signature di neexal. Affaire yooyu noonu, mais du ma la saaga, du ma la dépassé. Te du ma wax tamit lii andi coow sama diggante ak yow.
Am na solo, mais tey jii est-ce que jàpp nga ni bis dina ñëw nga dem préparer sa combat à l'extérieur wala nga dem voyage yi comme yeneen mbër ni ñu koy defee?
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Parce que tamit ñaan nañ tamit ñuy dem bay bëri ñu ne tey kat Dioum 2 xam nga day bëri, parce que mbër yëpp loolu la ñuy rêvé. Soit nga am ci xaalis ci làmb ji, soit wala nga am ci ay yeneen buntu yu ci ubbeeku. Te gis nga léegi da ngay gis mbër bu ndaw sax boo xamante ne nii amul sa 25 ans dem Europe toog foofu noonu. Parce que làmb ji moo commencé xam nga di yàqu.
Dafa metti.
Mais ñoom gënalu leen. Di jaalewaat nag Ramdaan, maay jégalu xam nga ak suma turandoo Moussa Dioum, ñoom Zil Balde Junior, Moussa Balla Gaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Te boo seetloo ñoom ñëpp ay ndaw lañ. Xam nga xoolal Ramdaan nag bi muy dem dafa téye làmb de pourtant. Dem bitim réew di daani dooleem, Yàlla sunu borom jël ko. Moo lay wan ni Ramdaan bu demee ba bàyyi fi làmb ji dem bitim réew, nga war a xam ni kon làmb ji dafa yàqu quoi.
Am na loo ci xew.
Waaw, am na lu ci xew. Làmb il faut nga am jàppale. Boo ko amul doo bëre. Wallaay pour ñu jox la combat léegi sax il faut yow ku mel ni yow nga woote ne ah sama benn boycott Dioum 2 laa bëgg mu bëree, xam nga ñu door ko dugal. Sinon doo bëree. Parce que ménagères yi rek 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 bu dee ci ñoom nga yaakaar sa combat du taxaw.
Bralo la.
Voilà, mais il faut nga am ay lijjanteeg yooyu noonu que mais dañuy ñaan rek Yàlla suturaal ñu. Ba liñ bëgg suñu carrière Yàlla suñu borom defal ñu ko. Loolu la ñuy ñaan waaw.
Am na solo, lay tàggatoo ak mbokku téléspectateur Lutte Motivation.
Waaw, di ñaanal rek seen site bi tamit Yàlla defal ko mu dem ba nekk site yi gën a kawe ci Sénégal xam nga. Waaw, mu dem ba doon maanaam comme télé boog affaire yooyu noonu. Di santaan nag waa parcelle 1 ba 26, di sant ñi may jàppale ñëpp, ku ci mel ni ñoom Maam Cheikh Abdou Naar, ñoom Ndongo, waa mafia kàcci kàcci bi, sama waa koñ, waa AIC nekk, ñoom Buur Géwél suma président fan si club. Di sant Go Fay réaction Guèye original wan saw, ñëpp ñii leen di sant. Di sant suma waa dëkk waa Kajoor xam nga. Waaw, di wax nag sunu ASC bi daa dem demi final. ASC bi war a jouer gannaaw suba muy ASC Magadane. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam xam nga. Di ñaanal daal mbëru parcelles yi am combat yëpp Yàlla may leen ndam, ñoom Franc xam nga, ñoom Talfa mi war a bëree dimanche, ñëpp mbër yëpp daal, aada booy bawol, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam waaw.
Mën nañu xaar daal sa combat ak ki nga xamante ne mooy Nguer.
Bëgg naa ko de, buñ ma ko joxee ma jël ko de. Comme que say morom nanguwuñ la jël, nga jël ci mag yi rek.
Làmb ji neex la de.
Waaw.
Làmb ju saf saf.
Loolu baa naa ko seen loxo. Jamaïcain mi ngi may dégg. Loolu war na mën a taxaw.
Waaw, day taxaw incha allah.
Loolu war na mën a taxaw. Waaw, di leen sant nag yéen bu baax a baax a baax.
Waaw.
Lutte Motivation.
Waaw, Lutte Motivation dañ koy ñaanal rek ca kaw ca kanam. Site bi dem ba doon télé. Parce que ku nekk loolu nga bëgg. Waaw, te incha Allah Yàlla dina ko def bu neexee Yàlla, parce que yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet. Waaw, xeeboo leen kenn quoi. Bu leen neexoon ngeen dem jëli ay ñoom Modou Lo wala Balla Gaye. Xam nga mbëri mag yi, mais defoo leen ko, leen seeti mbëri ndaw yeeg ñëpp affaire yooyu. Di wax làmb ñëpp xaj nañ ci. Nañ ko rafetal rek. Loolu moo ëpp solo.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Voilà.
Aca, moo ngi noonu la grand champion Dioum 2 lañ seet si woon fi nga xamante ne mooy Parcelle. Dégg ngeen lu mu wax, muy réclamer ki nga xamante ne mooy Nguer bu Zap. Loolu combat la, combat dàq ko. Mais di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Lat Diop, sama xarit, sama grand, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di wax incha Allah le 24 décembre ci arène nationale, Tafa Mbër, Gamou Gueye numéro 2. Waaye ay combat yu spécial dina fa am, Gorofil ak ki nga xamante ni mooy titulaire, ak ki nga xamante ni tey jii mooy Loo Sut, ak ki nga xamante ni mooy Caatu Fora. Waaye tamit Bébé Elton dina fa bëri ak Milk Zo. Tey boobu combat dina neex, dina yëngu. Seen émission xaar leen ko ak beneen daanaan.
Di ñaanal Tafa Mbër ndam yi tamit, Yàlla may ko ndam. Yaa ma gën a xam si kaw Gamou Gueye.
Nee na Tafa Mbër nee na daa teg cin.
Tafa Mbër.
Waaw, te day bañ mu xëm.
Day bañ mu xam.
Kon ñu ngi koy xaar.
Ngeen koy xaar.
Waaw.
Am na solo seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.